Kon sëñ Mbàkke, bisimilah.
Waaw koy, bisimilah. Kon ñu ngi sàkku ci ñëpp ñu gën a teewlu. Daanaka li des suñu digg ak timis bariwul. Kàddu yi sëñ Mbàkke Cuun di yëkkati, ñu mën koo dégg ci teewaayam en tant que moom mooy superviseur coordonnateur des cellules nationales ak des cellules à l'étranger de Hizbut Tarqiyyah. Kon ñu xam ne ginnaaw tënk nañu liggéey bi daara yi def, évaluer nañ leen, moom bi nga xamante ni mooy seen jëwriñ réew mi ak bitim réew, ñu déglu kàddu yi nga xamante ni dina ko yëkkati. Su ko defee ñëpp may ñu teewlu, ñu gunge kilifa yi. Sëñ Mbàkke, bisimilah.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokku taalibe yépp, di leen siyaara, di sant bu baax a baax a baax Cheikhul Khadim, di jiital Muntaxa Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi te mu wér, te naal bi nga xam ne defal na ko Sëñ Tuubaa, suñu borom bàyyi ko fi ba mu àggale ko, ñu ànd ko ak moom mu naalaat yeneen naal ba yëpp mu matale ko si daraje Cheikhul Khadim mi nga xam ne ku ne xam ne moom Sëñ Muntaxa sagu lislaam képp la. Di ñaanal Sëñ Aatu, sunu borom dolli ko ay leer fa mu ne. Di ñaanal sëñ jëriñ sëñ Yuusu it, dolli ko kàttanal, jàppale ko ba nga xam ne fa sëñ bi bëgg liggéey bi àgg fa, ñu àggale ko, te liggéey bi it lépp sotti ci kanamam te ñu ànd ko ak moom it. Di dikk rek di sof gi nag mooy jotaayu murit moom, wax si lu yomb lay doon, waaye lu jafe lay doon sa ak wet. Dana yomb ndax pas-pas bi yëpp benn la. Dana yomb ndax yitte ji nga xam ne mooy li ci war. Hizbut Tarqiyyah nag, yaakaar naa dama si dellusi li nga xam ne moom la ci mbokk taalib bi wax doy na sëkk. Waaye boo njëkkee tàmbali si bâtiment bi nga xam ne moom lañ gis rek, dana wane ab engagement boo xam ne kenn, ndax man ingénieur génie civil la, sama profession si yooyu la jëm. Bâtiment bi ñu gis nag wane na ak pas-pas ak engagement ak dogu boo xam ne murit bu engagé yow digganteem ak Sëñ Tuubaa rek moo ko ñemee song. Ndax am loo xam ne fit la laaj. Fit nag murit yi duñ ko jéggaane fenn, ndax ki ñu yaakaar tey ak ëllëg li mu si am kenn amu ko ci. Lam song te daaneel ko moom Sëñ Tuubaa, ñun duñu seet kenn ku ñu wala lenn lu ñu royee feneen. Am na royukaay yu mat sëkk. Jëlee naa Sëñ Tuubaa sax sori na, waaye nañ yem sëñ Mouhamadou Mountakha mii rek ci engagement ak pas-pas bi nga xam ne am na ko si liggéey li Sëñ Tuubaa. Bu ñu royee si moom rek, jàng ci moom rek, lépp dana jàppate. Kon gannaaw moom lenn rek la ñuy laaj, muy ay pas-pas ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Da ko liggéey ba mu sotti, seq ko kenn, lépp moo ko liggéeyal boppam, lépp moo ko defal boppam ba mu sotti. Waaye nag la mu yor dana lii ma yor moom Sëñ Tuubaa mayewul, saraxewul, te kenn mënuma sàcc. Kon mel ne dafa am barab boo xam ne moom lañu war a jaar pour mën a am lii Sëñ Tuubaa yor. Barab boobu nag dama rejoindre sëñ Youssou si sànq lem ci wax. Li ëppal Sëñ Tuubaa valeur foofu moom laay njëkk a soññee, te mooy suñu pas-pas, suñu diggante. Sablaat la waxoon mooy suñu melokaan yi buñ ko sëlmoo. Kon dafa am yitte joo xam ne moom la ñu laaj rek, yitte jooju bu jiitoo rek li des yëpp day jàppande. Bu fekkee bâtiment bi alal moo koy lijjanti, alal lu dara, dañu am loo xam ne moo gën a foor loolu, te bu nekkee su noonu rek li des yëpp day jàppande. Loolu la si jiitu kon mooy pas-pasu biir. Te pas biir bu ñu ko waxee dara jiitu lu ñu tuddee taqwa.
Te loolu képp ku mu nekk ci yow, jëriñ li mu doon wax sànq, kenn du la gis foofu. Képp ku mu nekk ci yow tëlewoo dara, lu ne mën nga ko, ndax wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Yàlla nee na képp koo xam ne góorgóorlu nga ma ba taxaw fi nga war a taxaw, mooy am jom, taqwa rek mooy am jom, ne dann rek sunu borom. Te ñu ne bu ñuy wax dañ naan dann Sëñ Tuubaa rek. Bu ñu ne dann Sëñ Tuubaa, la ñuy firi mooy nii ñuy waxee sànq ci diir bi Sëñ Tuubaa. Loolu bu ñu ko defee, bu ñu dugaloon ci néeg boo xam ne amul bunt, amul fenêtre, Yàlla nee dinaa lay dajjal bunt ak fenêtre boo jaar ba génn. Te lépp luy sa yittee tey ak ëllëg, suñu borom dana ko def. Kon bâtiment bi yomb na. Li jafe mooy fi ñu war a jaar ba lépp jàppandi. La si jiitu mooy taxawaa googu. La si topp nag mooy sax si liggéey Sëñ Tuubaa. Xëy liggéey Sëñ Tuubaa lu jàpp ne lu baax la, lu yomb la, waaye dawaamu àlay xam ne mooy liggéey bi. Loolu nag mooy matt gi nga xam ne moom lañ fi wax sànq rek, dañu jëlee ko ci matt gi nga xam ne matt Sëñ Tuubaa la, mu féetale ko ñun. Loolu mooy ñu mën a góorgóorlu ñu sax ci liggéey Sëñ Tuubaa. Waqdi xawaay jël zina daamu fi xidmati wa maraamu. Kon est-ce que ñun tële nañ dara? Lenn rek moo ñu mën a gàllankoor, mooy li jiitu. Sëriñ bi li mu wax lu leer naññi la, lu mu bind ci lawhul mahfuus la jóge, te ay waxam safaan du ci nekk mukk. Gannaaw lii moo ko seeral waxal boppam, waqti xawaay jël daamu, charte yooyu bu matee rek, la si des moom Sëñ Tuubaa matale na ko boppam. Kon rek gars yi nañ góorgóorlu ci taxaw fi ñu war a taxaw. Li si des day yomb, day jàpp ne nekk fi nga war a nekk sa diggante ak Sëñ Tuubaa mu sell, di pas-pas boo xam ne bu wér céng la sa diggante ak Sëñ Tuubaa mukk ci li nga war a def. Du tee loo war a am da nga ko mën a am, loo war a liggéey da nga ko war a def, loo war a réaliser da nga ko war a réaliser. Kon foofu laay soññee ñëpp rek, suñu gën a engagé waat, gën a yokkaat pas-pas bi, gën a diiraat Sëñ Tuubaa rek, bañ a gis leen suñu diggante ak moom. Bu desee li yëpp lay jàpp ne wasalaam.
Jërëjëf. Kon yaakaar naa ne timis gi dafa jot.